Asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi nga xam ne yi ñoom ñoo nekk fii ci République du Congo. Man Batoura Kane, ambassadeur Sénégal ci République du Congo, ànd ak Issa Wagué, consul général bu Sénégal ci Pointe-Noire, ak mboolem kuy liggéey ci ambassade du Sénégal bu nekk fii ci Brazzaville ak ci consulat général bu nekk ci Pointe-Noire, ñoo leen di nuyu, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay, di wax leen ne di leen ñaanal Yàlla jàmm. Kon gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jox kenn ku nekk ci turam ak santam li nga xam ne li mooy sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla jàmm ak dal ak sutura, ndax Yàlla musal ñu ci balaa bi mu wàccee ci kaw suuf muy coronavirus bi, ndax Yàlla aaral ñu boppam, téyal ñu boppam, téyal ñu sunuy njaboot ak sunuy mbokk yépp ak sunuy jegeñaale yépp ak sunu doomi réew yépp ak àdduna bi yépp sax, làq ñu fi nga xam ne fi mooy fi yàq yegul. Yéen ñëpp déggoon ngeen ne président de la République, son excellence Macky Sall, décidé woon na joxe ndimbal ci li nga xam ne li mooy diaspora bi. Yàlla dogal na ci kàttanam, ministère affaires étrangères yónnee nañu benn message bu ñu xamal ne République du Congo sédd nañ ko 20 millions, maanaam mooy 20 millions. 20 millions yi nag, ministère affaires étrangères ci boppam moo ko séddaleel boppam. Pointe-Noire ak li ko wër mooy am 10 millions yi, mooy 10 millions yi. Yeneen 10 millions yi, ambassade du Sénégal Brazzaville moo koy gérer ci li nga xam ne li mooy département yi nekk ci Congo yëpp ak Brazzaville. Ministère affaires étrangères ci këyit boobu mu ñu yónnee tëraloon na benn commission bu nga xam ne noonu la ñuy defee commission bi, te commission bi ambassadeur bi moo koy jiite, mooy nekk présidente bi, consul général bu Sénégal bi nekk Pointe-Noire, sama rak Issa Wagué, nekk adjoint topp ci, agent comptable bi nga xam ne moo yore xaalisu ambassade bi ak consulat bi day nekk ci commission bi. Ñu dugal ci ki nga xam ne ki moo yore affaire consulaire yi, maanaam ki toogal sénégalais yi ci consulat bi ak ci ambassade bi, nga xam ne moom mooy contact sénégalais yi ci biir lépp lu mën a xew. Ñu dugal ci commission bi député wu diaspora bi, l'honorable Aboubacry Ngaïdé, ndax moom député wu Afrique centrale la. Ci biir commission boobu tam dañ ci war a dugal kenn ku nga xam ne kii mooy toogal sénégalais yi, communauté sénégalaise moo koy toogal ci biir commission bi. Pour équilibrer mbir mi nag, ndax ñett ñi, maanaam ambassadeur bi, chargé des affaires consulaires bi ak agent comptable bi, Brazzaville la génn, ñu ne pour équilibrer nañu jël kiy toogal sénégalais yi ci commission bi, ñu génne ko Pointe-Noire, mooy président Kalidou Sow, nga xam ne mooy président colonie sénégalaise bu Pointe-Noire. Bi loolu amee tam, ñu xool ni juróom benn nit ñi nga xam ne ñoom la ministère tëral nañu def commission bi, mënuñu sottal liggéey bi yëpp. Ñu décidé jël ay nit ci biir ambassade bi ak ci biir consulat ba nekk Pointe-Noire pour ñu appuyer ñi nga xam ne ni mooy ñi ñu désigné ci commission bi. Bi loolu weesoo, demandé woon nañu association yi nekk ci biir réew mi nañu def benn commission boo xam ne bi sénégalais yépp ñoo ciy gis seen bopp. Maanaam commission boobu, bépp association bu nga xam ne bi mu ngi ci fii ci réew mi. Par exemple, boo jëlee kaw Brazzaville, am nañu association wu jeunesse, am nañu association des femmes, am nañu colonie sénégalaise bi nga xam ne bi pratiquement moo jaboote ñëpp, am nañu association wu naar yi nga xam ne naaru Sénégal lañu, am nañu association wu ressortissant wu Casamance yi, parti politique yépp yi nga xam ne représenté nañ fi yépp ñu ngi fi, daayira yi yépp, ñu boole ñooñu ñëpp, sage yi, ñu jël kenn fu nekk ñu jële fa nit, boole ko def ko benn panel bu nga xam ne bi ñoom ñëpp ñooy nekk ci commission bi, ñu chargé wu ci recenser sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe. Yàlla dogal na nag depuis démb 17 avril dafa am beneen bataaxal bu nga xam ne bi moo jógee ministère affaires étrangères ñëw pour définir ñi nga xam ne ñi ñooy ayants droit yi, maanaam mooy ñi nga xam ne ñoo war a jot ci ndimbal bi. Ñetti catégorie lañu, loolu la ministère affaires étrangères tëral.
Première catégorie bi mooy ñi nga xam ne dañoo nekk transit, maanaam ñu nga xam ne dañ fay ñëwoon rek pour ay fan, soit mission moo leen indi, wala dañ fi jaaroon rek pour jàll jóge point bi pour dem beneen point, jotuñoo àgg fa ñu jëm te mënuñoo dellu fa ñu jóge woon. Ñooñu mooy ñi nekk situation transit. Ñooñu ñooy première catégorie bi nga xam ne ministère affaires étrangères tudd na leen. Ñaareelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne ñi dañoo dal ci feebaru coronavirus bi ci boppam, pour seen prise en charge. Bu dee dañu soxla ay appareil respiratoire, bu dee dañoo soxla paj bi nu muy demee, ñooñu mooy ñaareelu catégorie gi ñi nga xam ne ñi ministère affaires étrangères tudd na leen. Ñetteelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne ñi mara deytaali dañoo des ci feebar bi, maanaam dañ fee faatu ci feebar bi te ñu war leen a gérer seeni funérailles, maanaam seen dëj, seen suul, seeni malaan, seeni lépp lu nga xam ne li daal frais yi nga xam ne moo aaju ci ñi nga xam ne ñi pour seen denc yomb. Ndax xam ngeen ne am na réew yoo xam ne pour ñu suul fa néew sax da ngay jënd bàmmeel bi. Am na réew yoo xam ne pour médecin yi libérer sa corps sax da ngay am ay frais yooyu jànkonteel ak loolu. Ñooñu seeni njaboot pour dimbali leen ci frais yooyu mooy ñetteelu catégorie bi nga xam ne moom la ministère affaires étrangères tudd. Donc képp ku nga xam ne ki nekkoo ci ñetti catégorie yooyu, maanaam nekkoo ci transit, daloo ci feebaru coronavirus bi ci boppam, faatuwuloo ci feebaru coronavirus bi, sa njaboot am ci droit, ñeneen ñëpp bokkuñu ci. Looloo tax comme situation boobu moo bees, moo tax ñu décider jël mi def benn audio bu nga xam ne bi dañ koy yónnee njabootu Sénégal yépp. Te audio bi man ak Issa Wagué mi nga xam ne mooy consul général bi nekk Sénégal bu nekk Pointe-Noire ñoo ci ànd pour def audio bi wax ko sénégalais yi ñu xam mbir mi nu mu demee. Ndax lépp lu ñu ciy dox rek dañoo bëgg mu nekk transparence. Ay fonctionnaire lañu nag, ay agent wu état lañu. Li nga xam ne li nguur gi moo ko décidé yónnee ñu ko, noonu ni mu ñu ko laajee bëggee ko noonu lañ koy defee ci kàttanu Yàlla. Di wax nag Yàlla dogal na amaguñu ku feebar ci coronavirus ku ñu yëg, amaguñu ku faatu ci coronavirus ku ñu yëg. Waaye am nañu fa ay ñoo xam ne ñi dañ fay ñëwoon ay mission, ñii nekk ci transit waroon a jàll, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Am na fi ñooñu dañ leen di laaj nañu contacter consulat général, service consulaire ba nekk ca Pointe-Noire bu dee zone Pointe-Noire la ñu nekk, wala ñu contacter service consulaire bu ambassade du Sénégal bu dee ci Brazzaville la ñu nekk, ñu recenser leen, ñu indi seeni preuve comme quoi que ay agent wu transit lañu, maanaam seeni billet d'avion, indi seen frais, seen facture hôtel, ñu gis que ni ñoom kat ci hôtel la ñu nekk parce que dañoo ñëwoon pour transit. Ñooñu mérito ndimbal loolu, ñu recenser leen pour mën leen jox ndimbal li. Bu loolu weesoo, comme Yàlla dogal na amaguñu benn cas, bu Yàlla dogalee loolu continuer ba diir ba beneen ndimbal ñëw, wala Dakar yónnee waat nu message ni ñu lii kat comme amu leen cas, defee leen nii, defee leen nii, bu boobaa ñu defee noonu. Bu ñu toogee tam lu yàgg gisuñu benn kaawu coronavirus wala benn décès, dinañu jokkoowaat ak affaire étrangère, xamal ko ci rapport ne ko ñun kat lii ak lii ngeen di wax ne xaalis bi fii la dem, mais amaguñu cas boobu, léegi nan la ñuy def? Bu boobaa tam li ñu ministère affaires étrangères wax nañu def, loolu la ñuy def, parce que ñoom ñooy sunu point, ñoom ñooy sunu tutelle ci biir gouvernement wu Sénégal. Looloo taxoon man ak sama rakk Issa Wagué muy consul général u Sénégal ca Pointe-Noire, ak man ambassadeur u Sénégal fii ci République du Congo yëpp, ak personnelu ambassade bi yëpp, ñu def audio bi pour ñëpp yem information, pour ñëpp xam lan ci lan la ñuy dox, et en toute transparence ñu xam ne lii ak lii mooy li ñu def, te ndigal li fii la jóge, te lépp luñ ciy defit, luñ ci def dinañu informer ñëpp, ñu xam ne bu dee am na ku feebar ci coronavirus dinañ ko yëgal responsable association yi, bu dee dafa am ku faatu dinañ ko yëgal responsable association yi, ñi nga xam ne ñi dañoo nekk transit te ñu identifier leen aussi dinañ ko yëgal commission bi nga xam ne mooy commission bi ñu teg ci dëkk bi nga xam ne bàyyiwul benn association, bàyyiwul benn daayira, te association yooyu yóbbaale na sax association yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen dëkk yi, maanaam association sénégalais ya nekk Oyo, ya nekk Ouesso, ya nekk Dolisie, Ya nekk Kaayi, ya nekk Sibiti, ya nekk Owando, ya nekk Kinkala, ya nekk Mandingu, ya nekk feneen ak feneen yépp. Bu soobee Yàlla, lépp lu nga xam ne def nañ ko ci, dinañu partager information bi ak yépp, ñëpp xamandoo ko, ñëpp yëgandoo ko. Gannaaw bu ñu defalee affaire étrangère rapport, xamal ko lépp lu nga xam ne moom lañ ci def ak loolu lañ ci wax. Di dellu rek di ñaan na ñëpp am sens responsabilité, xam ñëpp tam ñu woo leen ci solidarité, maanaam ànd bokk ndey bokk baay, ñëpp ànd dimbali ñi nga xam ne ñi mooy ñooñu nga xam ne dañ leen a identifier ñu nekk ci jafe-jafe yi. Parce que buñ ne ku nekk ci jafe-jafe rek, ñëpp am jafe-jafe, ndax ku doon xëy xëyatoo, ku doon liggéey liggéeyatoo, ñëpp nekk ci jafe-jafe. Mais autorité yi ñoom ñoo dem, moom ñoo def ñetti catégorie yi nga xam ne ñetti catégorie yooyu ñooy priorité bi, ñooñu ci ñoom la ñuy jublu. Bis bu leneen dikkee ñu wax ñu leneen it, bu boobaa dinañ dellu si ci ñëpp ne leen ne leneen dikk na wala leneen waxee nañu neneen, léegi nii la ñuy doxale. Mais lépp luñ ciy def rek du ump benn Sénégalais. Ñuy woo ñëpp ci responsabilité, woo ñëpp ci maandu, woo ñëpp aussi ci xam ne lii lu Yàlla wàcce la ci nit ñi, ñu war cee ànd nu mu gën a rafete ba Yàlla may ñu fekkee nuñ koy nettalee ci nu mu gën a rafete. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di delloo sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne fi amanillah.